Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi wa man ihtada bihi ila yawmi ddin. Ayuha almushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi Touba TV, ñu leen di nuyu baax, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di am mbégte bu baax ak xol bu sedd ci dellu siwaat ak yéen tey ci seen émission bi nga xam ni mooy Taxta Shajara. Ñu di ci waxtaane rek léeg-léeg lenn ci tomb yi nga xam ni yitteel na àdduna, yitteel doomu aadama, waaye ci njàngaleem Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo ngi koy ànd ak sunu technicien bi di Jibril Xulle, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm ak tawféex. Gis nañ liggéeyam ci ponctualité bi ak yar bi ak teggin yi. Te nuyu bokki kër gépp ak kilifa yëpp ak ñi ñu bokk liggéey bi yëpp ak mboolem ñu ñu seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna te di ñu déglu, di bàyyi émission bi xel. Tey jii nag dañoo bëgg a fàttali tomb bu am njariñ te bokk ci ponk yoon wi, muy alxidmatu, muy liggéey, liggéeyal Sëñ Tuubaa, ne liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy loo xam ne lii képp ku jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, bokk ci njabootam te wuyoo wooye sa bopp murit, fala budda, du mën a ñàkk ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéey boo xam ne bii day tegu ci kemtalaayal sa kàttan, ca la nga man, Yàlla may man la ko, may loola ko, moo xam sa doole yaram la, moo xam sa kàttan la, moo xam sa xel la, moo xam sa xam-xam la, moo xam sa jiba la, saw ñaq, lu mu ci doon rek nga di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu dafa bokk ci charte yoon wi. Mu mel ni yoon wi bu doon cin, ñetti wos la. Cin ñetti wos ci lay taxaw. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Way wi moo ni tëddee, waaye ku ne xam na ni alxidmatu wal hadiyatu lu ci nekk almahabatu moo koy jur. Li nga xam ni mooy li nga xam mooy li ci jiitu mooy cofeel, bëgg. Bëgg gi mooy tax nga mën cee def sa aw ñaq, bëgg gi mooy tax nga mën cee def sa doole. Bëgg googu nag mooy li ci jiitu, mooy ci li ci ëpp solo, ndax moo jur yi ci des yépp. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni bëgg rek a wóor, kon fexe leen ba xam li ngeen di bëgg, te li ngeen war a bëgg, bu leen ko bëggantu, na ngeen ko bëgg bu wér. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jàmbaar ji daana wax ni lu waay bëgg, bu mbëggeel ga wéree, loola dara daal di moom, te burul sa borom rek ay dal la. Nee na aw fas sax soo ko bëggee, bu yàggee mu moom la. Am xar sax boo ko bëggee, bu yàggee mu moom la. Doomu aadama lépp lu mu bëgg rek, bu yàggee loola moom ko. Te doomu aadama ak bëggam rek la am. Moo tax sëriñ bi wax ni utiitu xubbul Mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Nee na man Ahmadu, Yàlla wërsëgal na moom a bëgg rasulullaahi, am naa ko. Moo tax soxlaatuma dara, bëggatuma dara. Lu ma sa yegsi ci alal ak lu mu gànjaru gànjaru ak lu mu rëy rëy, tegal foofu lay wax, ndax amu ci soxla. Daal di wax ne kenn ku mu ci la boo wutee ba am la nga am lépp, ci li nga bëgg nga koy def ba am la nga bëgg, mbaa la nga am jeex. Ñi nga xam ne jabar lañ bëgg ren, bu ñu bayee ba am dara, dañu koy def ci jabar. Ñi nga xam ne kër lañu bëgg, bu mbay mi nottee ba noppee, dañuy tàmbali def ko ci kër ba lañ bayoon jeex, wala ñu am la ñu bëgg, mbaa ñu def ca la ñu am, la ca des des fa, bu ëllëgee lu ñu amaat def ko ca. Doomu aadama ak bëggam rek la am. Koo gis muy sonn, ak bëggam a ko sonal, ndax la coono bay metti metti la mu cay jëlee, bu ko amee ci bëggam la koy def. Moo tax bëgg rek am solo. Boo gisee murit yi mel ni Dañoo dem àjjana te deewuñu, mooy bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa ba leneen lu ñàkk duñ ko gis, duñ ko yëg. Bu bëgg googu jàllee nag, moo lay xiir nag ci wut li nga bëgg, wut ko bi xidmatin aw bi xubbin. Xidmatu nag moom mooy li gën a wér, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ñeent rekk ànd ak man, muy ki nga xam ne nee na man la àndal, di wuyoo aw sama sant wi, di ñëw ci sama dëkk bi ko soobee, waaye nag du def li ñu digle, du bàyyi li ñu tere, te du jëf ci, du ci jëf, du jëf, du joxe hadiya. Nee na kooku ala annahu fi kasbin xaf kii, ala annahu fi awdaxil kasbi, kooku moom mi ngi ci lu leer naññ, moom mi ngi ci kàcc bu leer naññ. Ndax bu fekkee bu sëñ bi diglee doo def, bu teree doo bàyyi, bu laajee doo joxe, bu wootee doo wuy ji, ah, yaa boole sa bopp ci murid yi. Waaye sëñ bi nee na moom kooku moom yaa ngi ci sa bopp, te ku nekk ci sa bopp ñu bàyyi la ak sa bopp, yomal xiyam nga farek sa lépp, Sëñ Tuubaa ko. Ak ki nga xam ni ah, xam naa mi ngi góorgóorlu ci luñ digle mu def ca la man, bu nee sëñ bi bu ko fekkoon mu yor ci bu ñam du ko sex, waaye nag ndigal yi ak tere yi nag, ndigali suñ borom yi ak tere yi suñ borom yi nag, bàyyiwu ci xel bu baax a baax a baax, ndax jàpp ne lu jóg rek mu gàll ko ci aju gi mu aju ci sëñ bi, waaye aju gi nag lu mu doon mi ngi ci def la mu man. Nee na kooku de taalibe la, waaye des na ko nattu ci àdduna, te nattub àdduna mën nay lu ne, ab nattub àdduna mën nay lu ne, moo tax loolu mat a watandiku la. La ca dolli ko mooy ki nga xam ne nag nee na moom Sëñ Tuubaa la yaakaar, te buñ diglee mu def, buñ teree mu bàyyi, buñ laajee mu joxe, buñ wootee mu wuyu. Sëñ Tuubaa nee na kookee laa yaraw laa fa inna haulaai laa yarawna ilaa ma yasurruhum wa yanfauhum fi dunya wal axira. Ñooña ku leen gis ci seen àdduna xam leen, bu yomal xiyaamee ñu gën leen a xàmme, ndax Yàlla dana leen defal la ñu bëgg. Fuñ toll ñu ngi mel ni ñu ngi ànd ak Sëñ Tuubaa, luñ bëgg Yàlla defal leen ko, luñ ragal Yàlla dàqal leen ko, fuñ yootu Yàlla jotali leen fa, fuñ ak tàllal seen loxo Yàlla suñu borom jottali loxo boobee ba mu yegg ci fa mu bëgg. Yàlla noonu Yàlla boole ci ñooñu. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek a wóor, ndax boo xoolee mag ñi àndoon ak moom, kenn ku ci nekk am na ci ñu daan naafila 100 rakk, am ñu naafila alxuraan guddi gi ba mu jeex, kaamil bi ci genn guddi, di julli waxtu yu juróom yëpp, 50 julli yëpp ñu di ko julli, di jàng alxuraan layla nahaarin. Waaye ba leen Sëñ Tuubaa ne jërëjëf rek lañ door a am lañ bëgg lépp. Bu taxutoon ak jërëjëf yi Sëñ Tuubaa jooju, seen jëf yu baax yooyu yomal xiyaam rek lañu koy xam. Waaye la tax mbooloo topp leen, di liggéey, di leen jox, di sàkku seen ngërëm, di leen tàllal seen loxo ñuy ñaan, mooy lañ defal borom Tuubaa ba mu leen jërëjëf. Nga gis ñoo xam ne ñii bu fekkoonte ni nit war naa mën a doy boppam, doy ko mu dem ak boppam, bari na ci lool koo xam ne kii bala Sëñ Tuubaa gërëmee, ba mu la daataa, ba nga daataa ñëw fi Sëñ Tuubaa, lépp mënoon nga ko ci alxuraan, mën nga alxuraan, amuk jub, xam lu baax, di jàngale, di def lépp lu Yàlla digle. Waaye keroog bala Yàlla xiiree ci Yàlla def taw féexale nga ànd ak borom Tuubaa, dikk jébbal ko sa bopp, mun la damal ma bant bee, wala goral ma ëkk gee, wala jox ma xàndi gee, bañ la jërëjëf, ca la sab nawle door a topp, di sàkku sa ngërëm, di liggéey, di la jox. Koo ci dem ci bisi bokkam yu baax yi, rakkam yu baax yi, murit saadi xam yi, seexam yi, la mbooloo may bari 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 bari, ña nga ko toppee rek lam séq ak Sëñ Tubaa ak la ko Sëñ Tubaa may ak la ko Sëñ Tubaa defal. Nga xool jëf ji nga xam ni Yàllaa nu ko digal jumu ci, Yàlla teg na ca wet ga lu ko yàq, lu ko mën a yàq. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mu baax ma daana wax ni jaamu Yàlla goo ma wax, ma wax la lu ko yàq ba mu des ngërëmal Sëriñ Tubaa. Nee na julli gi li muy baax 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 baax, ci biir julli gi boo ci wëlbatikoo tongu penku bi, wëlbatiku jublu soowu, julli gi yàqu na. Boo ci waxee mu yàqu, boo ci ree mu yàqu. Boo julee farata joo xam ne ji ñaar rakk la war a doon ni suba, ni fajar, ni suba, nga julli ko ñeenti rakka, julli ga yàqu na, danga koy julliwaat, dootoo ko mën a jàng. Nee na koor gii li muy metti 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 metti, xam nañ lu ko mën a yàq. Fa rubba saa'imin ma al jamaaha laa yastawi fii siwal majaaha. Aj Màkka am na ci ponk yoo xam ne yii boo ko defee day yàqu, loo xam ne kenn du ko mën a jàng, yoo ponk yoo xam ne boo ko deful kenn du ko mën a jàng, ak leneen ba ci jaamu Yàlla yépp lu mën a doon rek.
Sëñ Blaat nee na loo ma wax xam naa lu ko yàq ba mu des liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nee na moom dong la jenn jëf mënut a yàq. Kon nag loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a fonk la, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi dafa wax ni xidmati xayril aalamina askatat man naazauni wa idaaya sakatat. Nee na man Ahmadu de ci jëf liggéeyal Rasulullaay ci laa rawee ku ne. Moo tax ba kenn du ma jot, lu coow li bari bari bari, lu wax ji bari bari, doo dégg mukk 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 koo xam ne kii mel na nii Sëñ Tuubaa mel mbaa mu am lii Sëñ Tuubaa am ci Yàlla. Ndax suñ borom injustul, ñàkkut a maandu, waaye ñàkk a mel ni moom ak ñàkk a def lu toll ni li mu def rek ko war a léegi ñëpp. Nee na lu mu yàgg yàgg yàgg, ki jëf ba raw la itam munoo wax ba jot ko. Jëf ak i wax ni mu xaw a demee mi ngi mel ni benn plateau balance, ay balance yu tege. Benn plateau balance bi boo ci tegee poids genn waa libre képp wala poids libre képp nga teg ko ci ba mu xis daanu, mboolem dëkk secteur bi ak dëkk bi ak waa koñ bi bu ñu waroon beneen plateau ba di wax it du tax mukk mu yëngal ko. Moo tax ëkk yëgul nga leen liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ak jëfi Sëñ Tuubaa ji faalewuli wax, ay wax du ko déstabiliser, ay wat du ko yàq, ndax Yàlla moom kenn mënu koo influencer, te Yàlla la diggaaleel. Lii kaana rabbi wa nabiyu kaana lii bi ma maha ay bi wa sirri saana lii. Sëñ Tuubaa nee na li wér te wóor mooy xam naa ni Yàlla moom ànd na ak man, far na ak man. Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anal muqaafa man xaraane yardahu. Li ci des nag sàq mi te saxoo dara la, ku ko defit sa bopp rek ngay nax, waaye ci jëf la rawe ñëpp. Loolu la wax. Nee na liggéey bii ma liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li ma bëgg lépp ci laa ko am, li ma ragal lépp ci laa ci muccee. Bi xidmatin libni Abdillahi jaali bi ma nota wa daafihima mu fa min al mihani fa kullu man qasahu lbaari bi xidmatihi fala yulaqi siwal bushra walam yoxuni. Li ma Yàlla jaral ak li ma liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangu ko, ma teg sama bët ci nangu gi ak pay gi ak añ bi, nee na loolee mënatu la taxale ci sama xol mbégte ak xol bu sedd akuk texe. Falaa yu kallaa wala yu dannisul mutaxara xawlu zawi dannasi ma tataxara. Jëf la joo xam ne ji fa ko Yàlla aj sori na, kenn mënatu koo salteel, kenn mënatu koo yàq, kenn mënatu koo ayibal. Moo tax it képp ko mës a liggéeyal, fal na la pal gu dootul folliku mukk. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni fa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Yow Yàlla, képp koo xam ne kii xëy na sol aw dàllam, nit ñu ni ko foo jëm, mu ni Tuubaa. Ñu ni ko looy wuti? Amu fi doomi baay yuy ngénte mbaa doomi ndey, amu fi sarax, amu fi cant gu fi nekk wala ngont wala sëriñam di màggal wala ñuy màggalub sëriñam wala lu mën a xew. Dafa xëy am xelam ne ci borom Tuubaa, mu fanaan cib xolam tee koo nelaw, mu xëy sol mbubbam, làmb jibaam, dem ca gaaraas ba duggub oto wala mu taalub oto. Ñu ne ko foo jëm, mu ni Tuubaa. Mbaa jàmm fa xew? Mu ni jàmm rek, damaa bëgg a siyaare ji borom Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na kookee jéggal nañ ko. Koo xam ne kii tax naa laa jóg nga siyaare si ma, Yàlla jéggal na la. Képp koo xam ne kii liggéeyal nga ma itam, Yàlla jéggal na la. Fa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Nee na te siyaare boobee ak liggéey boobee mën na laa musal ci lu bari loo xam ne lii yaa ko taxoon a jóg, mën na laa fegal musiba yu bari yoo xam ne yaa ko taxoon a jóg. Is bi siyaarati tulha kullu mukarramatin wa tantafi min liqaa'il faqri wal haaru. Bari na loo mënoon a ñàkk ci àdduna, siyaare borom Tuubaa may la ko ak liggéeyal borom Tuubaa. Bari na loo waroon a dal ci àdduna, liggéeyal Sëriñ Tuubaa fangal la ko ak siyaare ko, siyaar boo xam ne bi xaalisatan lillaahi. Ndax Sëñ Tuubaa nee na siyaar ab soppe dañ koy siyaar. Zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa hawaaru. Bët mën naa xool lu mu gërëmul, nopp mën naa dégg lu mu buggul, waaye tànk fu mu dem ak bëgg ko fa yóbbu. Tànk fu mu dem, moo tax fu tànk jëm dafa yóbbaale jëmm yépp. Mën ngaa toog fii, coow lu bari dugg sa nopp, tàngal la ba ngay fa ba nga di ko tere, wala nit wax loo dégg, wala sax nga wax loo buggut a wax. Waaye dox moom, tànk fu mu dem cofee la fa ko yóbbu. Loo fi wut loolu moom aw lay amatul. Kon nag siyaare noonu la toll, siyaare borom Tuubaa. Liggéey itam noonu la toll. Nee na ku ma liggéeyal, ñaq wi génn sa yaram ak sa bàkkaar yi ànd génn. Ku ma liggéeyal tàggoog bàkkaar, mucc ci sawara, tabbi àjjana. Waq di xawaaji lazina daamu fi xidmati wahab lahum maarumu. Sëñ Tuubaa ñaan na boroomam képp ku koy liggéeyal, Yàlla dimbali la ci sa càkkutéef, ca la nga bëgg, la ngay wut te mu jafe la, liggéeyal Sëriñ Tuubaa mën na koo yombal. Te itam inna lazina saarahum fi xidmati fa lahumu diyaara wastal jannati. Nee na ñi nga xam ni Dañoo dem àjjana, way texe yi ma Yàlla booleel, nee na ña ma cay liggéeyal ñooy gën a diggu, ñooy gën a dëkke xolub àjjana. Nee na ku may liggéeyal àjjana ja nga xam ne ca la ñuy tabbal samay liggéeykat, àjjana ju kawe lay doon, mooy gën a diggu ci àjjana yi. Ndax àjjana dafa am ay quartier latin, ku la ëpp daraja moo la gën a kawe këru àjjana. Àjjana ay darajaat la am, safaan ba ay darakaat la am. Sëñ Tuubaa ñaan na boromam Yàlla musal képp ku koy liggéeyal, jëmm ju koy liggéeyal, Yàlla musal ko ci sawara. Am na benn dénk bu mas a wax sëñ Mourou Moustapha Mbacké, taawam bu baax ba nga xam ne mas na koo jox ab junni ci yooyu jamono, teg ko ci loxol ndaw, bëgg lu neex sëñ Tuubaa tax mu dolli ci ni ko: inni jaaltu ala yaddi xaamili haazil barawati ma fi suratil qadri. Teg naa ci loxol ki lay indil nda bataaxal bi lim boobu sama borom tudd ci sootul xadri. Loolu sax a tax ñu xam ne junni la, bañ na koo tudd, waaye mu tudd baatub alxuraan boo xam ne bi junnee nga ca, muy laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, mu tudd alfu jooje ci alxuraan ngir bëgg rek lu neex baayam. Ndax jëf ji lu mu baax baax baax, wax ju rafet moo koy gunge. Sëñ Tuubaa bi mu fi nekkee, ku xam nooy waxee ak moom falu. Ndax ba mu jëfee lii te muy pañetum àdduna itam, da koo booleeg li sëñ Tuubaa gën a bëgg, muy alxuraan. Mu ne ko teg naa ci loxol ndaw lii lay indil hadiya ji kaamil bi, lim bi sama borom tudd ci sootul xadri, muy alfu shahrin. Ne ko di sàkku itam nag bëgg a xam yoolub hadiya, ndax ma soññ ci, soññ ci ñi ma booleel. Fekk mboole mbayam akub kaamil ak addiyaam lépp di junni, mu jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal di liir, jàng bataaxalub Seex Musaa boobee, daal di muuñ. Moom soo bëggee xolam sedd rek, delloo ko ci alxuraan karim. Waaw, wa huwa faqri wa izzati wa faqri wa rifati wa kunuuzi. Nee na wa huwa faqri, faqri jooju xaadem dellu lañ koy binde, mooy samay ndam. Wa xurwati mooy sama buum moom alxuraan, wa jalisi mooy sama wéttal. Wa bihi artajin qiyaadal xaruuni, ci alxuraan lay tàggat lépp lu jafe, lépp lu dàngang, lépp lu të, ci alxuraan laa koy wullee ba mu mokk. Man bihi rawda raama rawda saabin anidin qaadahu taa'ihan lahu an muruni. Wa huwa hissi wa rifati wa kunuuzi, mooy sama tedd nga, mooy samay dam, mooy sama yëkkatiku. Waaw, kon moo kooku ku ko xam, looy def lu ne te bëgg mu saf ko, da nga ciy boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ci alxuraan. Nee na man li may wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, bu ma ci boolewul sama bopp sax du ko saf lool, dama ciy boole damir joo xam ne ji day jëm ci man. Moo tax keroog ba mu ne haza rasulullahi maa laa yahlamu illa allazi lawhu lahu wal xalamu, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne mënoon na fee gën a neex de, mënoon na ma fee gën a neex de. Mu ne ko kon nu ma koy waxe? Mu ne ko da ngay soppi tëggin wi, wax ci loo xam ni dana dem ci yow, damir ju dem ci yow. Nee na ma daal di wax ne haza rasulillahi maa laa ya'lami illa allazi lahu, illa allazi xaatabtuhu bi kalimi. Nee na ba ma waxee loolu, mu ne ko akasa, yow loo àndatul dootu saf fi man xorom. Da ngay wax na ko ci weneen waxin ci alaaman alayya, muy sulamul wasul, ni bi hubbi rasulillazi sarmadan usalli alayhi bi mathin malih. Nee na ku miin samay wax sax, wax jeneen juñ yëkkateeti fi yow day mel ni ñamu saful xorom. Loolu ñuy jàng xasaayit xam nañ ko. Fi mu ne am na ñoo xam ne boo leen joxoon wax lu Sëñ Tuubaa wayul rek, buñ ko jàngee daal di koy xam, ndax da dootul tem-temi fi seenu làmmiñ. Loolu ci muhjisaati Sëñ Tuubaa la bokk, ci karaamaam. Maanaam boo tàmmee jàng ay waxam, wax jeneen joo jàng ne day mel ni ñamu ku ñu geet lay mel ci yow. Waaye liggéeyal ko it noonu la mel. Ab liggéeyam du yàqu. Sëñ Tuubaa nee na du ma jàpp di bàyyi. Dafa mas a am ku ko jox boppam bi muy dem gànnaar. Waaye delluwaat fa mu dëkk, xam naa ay bokkam ak ña ko wër ak dëkk ba mu nekk ñëpp bokk ci geneen tarixa. Yàlla it suñ borom di ko nattu, ak juram tàmbalee wàññi ko, mu yëg ci yaramam tawat. Ñu daal di koy xupp nag ni ko: ah, wird wii nga bàyyi moo la yóbbe lii, sa jur gii di dee ak sa yaram wii ni mu mel, sa wird wii nga bàyyee tax. Mu daal di tubbi, mu daal di delluwaat ca wird wa ba kii. Waaye yàggul dara sax mu daal di faatu. Bi mu faatoo nag, sëñ bi laaj ko, ñu xamal ko mbiram ci zaahir, ne moom lépp la xam. Mu ne ah, ñu ne ko ah, moom sax de ba mu daataa faatu delluwaatoon na ca fa mu bàyyi ko woon, ndax nangam ak nangam ak nangam yuñ ko ca wax. Sëñ bi daal di muñ ne ah, moo xam, man de ba mu bàyyee bàyyiwu ma, man de keroog ba mu ma joxee boppam laa ko téye, te duma ko bàyyi, lu dama koo tàbbal jannatal firdawsi rek. Moom boo jàppee, nee na man Moom Sëñ Tuubaa dafa wax ni maa am wëllëre, ndax boo dee góorgóorlu ba ma jàpp la, boo ma dee jàppantu ba ma jàpp la, soo ma bàyyee du ma la bàyyi. Bu fekkonte ni mag ña seen liggéey bu rëy bañ ko liggéeyaloon ba mu gërëm leen, bàyyi fa seen taaw yu baax ya ak seen doom yu baax ya, ñu bari ci kër yu baree tey, ci kër goo xam ne gii la fa nekk lépp Sëñ Tuubaa ko fa def. Bu Sëñ Tuubaa doon xool kër ga ak waa kër ga ci seen digganteeg moom ba xam ndax barke bii fa des tey ak mbooloo mi ak coow lii teg seen tànk fa ko seen bàyyi ak seen maam ya tegoon moo ko fi bàyyi, wala ngoruk Sëñ Tuubaa gee ko fi bàyyi, buñ goree danañ wax ni mbooleem lu fi nekk ngoruk Sëñ Tuubaa gee ko fi bàyyi, waaye kum mën a doon lañ la joxoon mbaa ñu joxoon ko sa baay ba nga doon mbaa sa maam, def nga ci lu ko waroon a yàq mbaa lu waroon a tax dara dootu fa des. Waaye fu mu mas a def dara, dara du fa jóg, ndax moom nee na du ma sanc di toxu, du ma taa di ñiis. Moom rek a mat a liggéeyal. Nee na liggéeyal ma day def ci nit ak jub, day def ci nit xam-xam. Sëñ Cheikh Ibra Fall Baabul Murid daan wax ne ah doom, liggéeyal leen sëñ Bamba, bu ngeen liggéeyalee sëñ bu ngeen ah doom jàng leen, jàng baax na, jàng leen. Diw ak diw ñu ne Fall, mu ne ah dégg naa jàng ngeen ba mën a way, waaw baax na, loolu baax na, jàng leen, jàng dana tax loo gis xam ko, waaye nag na ngeen liggéeyal sëñ Bamba, mooy tax boo liggéey loo bëgg am ko. Maam Cheikh Ibra Fall daana def léeg-léeg mu toog fi barab daal ni ah man de xetu diw may xeeñ, tudd mag moo xam ne mag mu yàgg la, doo wóoloolu rek sëtub ku bokk ca kooka yegsi, daana ko def. Am na bis boo xam ne daa toog fi njaareem gi ba yàgg man de sa xetuk laamin mati may xeeñ, nga xam loolu bu ko dee wax day mel ni sax waxi ku fa nekkul, day mel ni xetuk laamin mati, laamin mati may xeeñ, ah man de xetuk laamin mati may xeeñ. Laamin mati xanaa Cheikh Ibra Fall sax waru koo xam ci zaahir. Laamin mati ak njoogu mati ak laamin mati, mati Buso ma leen jur ak soxna Jaara bokk ndey ak baay, mu ne xetam da koy xeeñ. Si tuuti rek sëñ Abdourahmane Mbàkkeem Daaru Muxti yegg si dooy maam Ceerno ji nga xam ne sëtub laamin mati la, mu ne ah ci wax nga dëgg Abdourahmane, wax nga dëgg, yow de sëtub laamin mati nga, sa xetuk maam may xeeñ ci suba ba tey. Te loolee amewu ko ci dara lu liggéeyal sëñ Tuubaa. Boo liggéeyal sëñ Tuubaa da ngay xam lépp, man lépp. Boo liggéeyalee sëñ Tuubaa, ku ko liggéeyal liggéey bu mu gërëm, da ngay xam lépp, man lépp. Wallaahi la si barke borom Tuubaa. Waaw, da ngay xam lépp, man lépp. Kon nag nañ fonk liggéeyal ko bu baax, kenn ku nekk ca la nga man nga di ko ci liggéeyal, xidmatan xaalisatan lillaahi, liggéey bu sell, liggéey bu jub. Te liggéeyal ko jot na, ndax daanaka moom rekk a fi desandi ci lu sell, ndax lépp lu yàqu xis na yàqu ba noppi. Waaw, te ñu xool ni liggéey boobu nag li ma tax di wax mooy liggéey Cheikh Mouhamadou Mountakha bii nga xam ni ba mu ko sémbee ba nëgëni si muy université bii, liggéey baa ngi dox, yëgul naqari jamono ji, te muy sémb wu rëy di sas wu rëy, te ku ne xam ne ab tabax bu xisee ni sàng la ca des a ëpp fuuf la ca dem. Ab tabax balaa metti mbete mu ni sàng nag ba ñëpp di ko gis, waaye la ko war a équiper, rawatina loo xam ne ci enseignement la jëm ak éducation, la ca war a dem lépp ak la ca sëñ ba bëgg lépp ak nam war a mel na, kenn ku ne xam ni liggéey baa ngi dox te nun rekk tax sëñ bi sémb ko. Kon nag na ci ku ne bàyyi xel te def ci yitteem, def ci jomam, te nu ànd koog moom rek, ndax moom gor la soo xam ne sii Yàlla sunu borom di dina ko rus ci nun, dina ko rus ci jamono ji. Sëñ Tuubaa wax ni dayxu zamaanu wal aza wal kadaru yaquuha ila siwaaya xadaru, dayxu zamaanu wal aza wal kadaru yasuuxuha ila siwaaya al xadaru. Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi ànd ak man te muy dëgg, bu leen rek bu leen yoon nekk ci xatuk jamono ak tàttali jamono. Sëñ Tuubaa nee na maa moom jamono te maf ñandu naa jamono. Seex Ibra Faal daana wax ni adoom bayliku leen, bayliku leen doom, du leen tax a daanu, bayliku leen. Kon nag liggéeyal Sëñ Tuubaa nan ko aare sam jëmm yi, aare ko sunu alal yi, aare ko sunu adduna, waajale ko sunu alaaxira. Ñoo ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom defal nu tawféex, di leen tàggu ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu.